Asalaamaaleykum mbokki téléspectateur yu MMD Média, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar comme ni ñu koy baaxoo di ko defee saa su ne. Tey nag ñoo ngi fi nga xam nag mooy ci Folox. Folox nag mu ngi bokk ci commune bi nga xam ne mooy commune bu Mbour. Ñu am ay jafe-jafe yoo xam nag am nañ ko ak nga xamante ni mooy le maire di Cheikh Issa Sall. Maanaam nag ñi nga xamante ni ñooy askanu Folox nee nañu dañ leen a bëgg a jaay doole fi nga xamante ni foofu la ñu dëkkee, jël li nga xam ni mooy seen ay terrain, jël li nga xamante ni moom mooy seen ay kër. Te loolee nag nekk na loo xam ne nag duñu ko daal di nangu. Ci noonu nag dañu daal di ñëw fi nga xam ne nag mooy ci Folox ngir daal di fay amal li nga xam ne nag mooy ab point de presse boo xam ne nag askan bi ñu ngi ko fi daal di amal. Da ngeen ñi topp nag ñu dégtal leen point de presse bi nga xamante ne nag population bi ñu ngi koy def.
Xam nga lan moo ma miti? Danoo dëkk ci dëkk bi, nekk dëkk ay citoyen, duñu ay étranger, juddoo ci dëkk bi, màggee ci dëkk bi, yaroo ci dëkk bi, sàccuñu, fenuñu, xamuñu lu bon, doxuñu lu bon. Saa bu nu xëy dañuy daan doole. Depuis 2010 lañ ñu jox fii. Ablaye Wade ak Serigne Saliou ñu ko jox, ñu jëlee ñu bay dëkk indi ñu fii. Jaani fekk nañ fi, jiiti fekk nañ fi, xam-xam fekk nañ fi. Amuñu doole, ku xëy yaa ngi daan doole. Ñu ne ay lawbe lañu ak ay néew di doole. Ñi ngi dem ca marché ba di jaay ay ndugg, ñii ngi xëy di dem ca pàkk lawbe di yett ay, ñii ngi xëy di dem Touba di jënd ay darab di jaay. Ñu ëlbati ko xëy a xëy ñu ne Cheikh Issa dafa ñëw. Te Cheikh Issa ba mu ñëwee dane yéen dama leen di defaral seen dëkk bii. Mu ñëw sama kër papa, kër Sidi Ndiaye, mais fekk ma fa, fekk fa sama papa. Sama papa ngi ci dëgg, maa ngi ciy fen te du ma ko fenal. Dëkk bépp xam nañ li may wax. Mu nañ dañuy defaral dëkk bi. Kon bu demee ba jamono tey ñëw, mu ñëw di recensé. Keroog ba ñuy recensé, nee naa leen, damaa ñëw ba ci ñoom ne leen: ah, man jànguma tubaab, waaye man gone du ma nax. Jànguma tubaab de, waaye ci dëkk bi laa dëkk. Damay laaj recensement, mu ne ma: ana sa kayitu kër? Ma ne ko fay naa borno, du ma leen won sama kayitu kër. Ma téye sama kayitu kër, mu ne ma wan ma ko, ma ne ko du ma la ko jox, waaye man fay naa borno. Xoolal ci dossier bi, boo xoolee dossier di nga gis Khady Sow. Mu xool ne ma waa gis naa tur bi. Kon léegi lan moo fi jar ñuy jaay sunu kër yi? Lan moo fi jar ñu nangu sunu kër yi? Man amuma doom. Cheikh Issa, man sama kër gi mooy sama doom. Cheikh Issa Sall, sama kër gi mooy sama doom. Maa ngi lay ñaan nag ci daraja Yàlla ak yonent beeg weeru koor wi, képp ku bëgg ñoo toroxal, bëgg a nangu sunu kër yi, billahi du la jik. Barke yonent bi du la jik, barke sëñ Bamba du la jik. Ak man sama kër jëlagunu ko, waaye wóoruma ndax jànguma tubaab, ndax dañu ne indi leen kayit yi, ñu ne ma indi leen kayit yi fee, déglu leen ma. Nit bi wax fu la da nga koy déglu. Dañu indi leen kayit yi fee, man ne du ma joxe sama kayit ndax jànguma école. Sama yaay daa dee, samay rakk dee, man donga fi ne ak sama mag bu góor bu feebar. Kon ku ma yërëmul ba ma aw ma doom ji ma mën a fajal gàcca, maa xëy di daal sama doole. Cheikh Issa, sama kër gi boo ko jëlee, Yàlla bu mu la jik. Kër yi Falox yi boo ko jëlee, Yàlla bu mu la jik. Man Khady ma damaa wax loolu. Bu yeboo nañ ma jël si tëj ma kaso, ndax jamono léegi ci ku wax ñu jël la yóbbu la kaso. Sans osa, sans ordonnance, sans piqûre, nan ma jël si. Buñ ma jëlee yóbbu ma kaso, merci beaucoup. Ndax boobaa nan ma jox andi leen ma jox reer. Gis nga réew mi, nañ fi def lu rafet. Jamono daa war a rafet. Dund gi jeex na, àdduna bés day jot nga dee te da ngay laloog sa loxo ndi joor. Barkeb Cheikh Rafal, lu fi waay def la di nga ko añee ëllëg. Cheikh Issa na xoolaat xelam, na bañ a topp ginnaawam, na bañ a topp ñu nekk si ginnaawam. Cheikh Issa na xool fa mu nekkoon. Cheikh Issa Mbuur la juddoo, fi la màggee, fi la yaroo, fi la tekkee. Bu mu topp naafeq yi, naafeq yi baaxuñ.
Suñu war li ko dajal mooy maire bi fi nekk, bon, dafa am këyit yoo xamante ni daf ko génnee recensement bu ñu doon def fii, ñu def ko ba pare, ñoom ñu andiwaat ñeneen ñu def recensement bi. Ñu xamal ne recensement bi ngeen def baaxul, ñu weddi ko ni baax na. Tey jii mu ngi ne tey preuve yaa ngi nii. Dem nañu urbanisme, dem cadastre, dem si préfet, dem ñëpp bind nañ leen. Moo tax tey nag ñu taxaw tey pour demander pour population ñëpp dégguñu, état dégguñu. Macky Sall ñu ngi koy interpellé mu wax si c'est Issa Sall mi nga xamante ni dafa bëgg a jël këru néew gi doole yi jox ko borom barke. Am na koo xamante ni dèjà këyit yi nga gis ñu marqué ko yëpp, moom de moom dafa yor otoom rek ñëw di marqué. Boo ko wooyee mu ni dañ maa jaay, damay jaayaat si kër yi néew gi doole yoo xam ne am nañu at, am nañu lépp ba pare. Tey boo xoolee tey 86, lu ñu gën a jaaxal sax mooy benn at mu def si ñetti kër wala ñaari kër. Tey bii 86 mu ngi nii, 86 B et 29 C, mu def ko benn at. Kooku borom kër gaa nekk nii, mu ngi toog kayita kayita moo ko moom, te moom am na baay, am na lépp. Kon dèjà loolu affaire ñun lu ñu ko juree mooy affaire sàcc. Exactement luy coow li mooy ñi nga xamante ni am nañu at mu bàyyil seen kër. Da ngay gis kër goo xam ne dañ ko tabax ba mu rasé ba terrasse ko, bu mu ñëw andi kooku yor këyitam, waa ji day ñëw daal di fëgg, daal ne c'est Issa moo ma jox kër gi. Mais ci yan anam, si yan condition la ko joxee? Loolu la ñuy demander, loolu la ñuy interpeller le président de la République, le ministre de l'Intérieur, le ministre de la Justice, ñu taxaw jàppale ñu si ñi nga xamante ni néew gi doole lañu, ñu ngi fi amuñu doole, mën ñoo tabax. Mu na leen delloo seen terrain yi nga xam ne moom la ñu moom. Loolu la ñu soxla. Waaw, nañ delloo terrain jàmbur yi nga xam ne moom la ñu moom, parce que ay néew gi doole lañu, amuñu lu ñu tabaxee, amuñu lu ñu fayee. Dañuy demeete di ñeen ñi sàkket lañ def, ñeen lu lañ def, ñii marché la ñuy xëy, bu ñu xëyee fi tataay lañ jël yóbbu marché. Amuñu courant, Amuñu ndox, amuñu dara, jéemul si dëkk bi dara lu dul ñëw jël kër jàmbur di ko jaay. Am na ku ne mairie ku ñuy wax certain Mamadou Diop, mooy moom moo ko représenté fa Issa. Soo demee danaan la bàyyi fi sa këyit, après ñu xool te mu jël këyit dem signé, ñu dem signé ko, dem jox ko jàmbur. Am nañu légitimement acte yaa ngi nii normal, am nañu acte normal, fay fay fay, acte yaa ngi nii depuis ñi ngi am 2013, 2017, 2021 ba 2019, ñëpp am nañ ay acte normal. Moom mu ñëw rek daal di ay acte ñu ngi ko signé le 27 février bi passé la dem signé ay acte jàmbur, kër jàmbur dafa def ay acte ñëw jox ko. Ba ñu interpellé, non, ñoom li ñu wax mooy demal DSCOS, demal mairie. Boo demee mairie ñu ni voilà kër gi, kër yi maire bee ko nangu. Ñu ne ko si yenn anam kër gi ñu tabax ba terrasse ko pare maire bi nangu ko. Mu ne waa maire bee ko jël rek, bàyyi leen fi après seen kayit ñu kii may leen loolu. Ñu leen loolu mënu ne, kër yi ñun ñoo ko moom, ñoom ñoo ko jënd, ni néew gi doole ñoo ko jënd seen xaalis ba. Ñenn ñi Ablaye Wade dafa am yoo xamante ni dafa am yoo xam ne Ablaye Wade moo ko jël, jëlee leen bay dëkk mu nekk titre foncier, ñu ànd leen fii jënd leen mu nekk titre foncier. Ba Ablaye Wade defee loolu, man dem naa ma dikka ñaar wax na ni fii ñun amuñu droit fay kayit. Kon tey ji ñu ngi ñuy fayloo kayit, yóbbu ñu 100 000, mutation ba 200 000. Te maire bi fi nekkoon vaut mieux que moom 50 000 loon def. Xoolal maire bi tey mu yóbbu ñu ba 200 000. Loolu tegul fenn, am ñu néew loolu, amuñu lu ñu fayee. Li ñu fas yéene mooy jàkkaaroo ñoom, ñoo wax leen ni képp ki nga xamante ni Cheikh Issa jox na la at yu bees yi le 27 février nga ñëw fii kër yow faloo, loo fi gis xam ne loolu la. Ñu ngi fas yéene taxaw pour jàkkaarloog ñoom, du ñu rekk waat nañu xeex, lu mu laaj nañ ko def. Amul muy am de tenue ku mën a doon, ku ñu jox kër nga ñëw fii dinañ jàkkaarloog yow. Kooku moom ku fi ñëw doo fi tabax. Loolu moom ba ñu si tey ba ñu si ëllëg, xanaa dañuy doon néew. Ñu ngi wax le président de la République nag mu wax ak mu woo Cheikh Issa, parce que li moo taxoon ñu gagné ko fii élection yi passé, bu doon Maguette Sène tey day ñaaw. Kon nag lu ñu koy ñaan mu andi délégation spéciale, mu andi délégation spéciale Mbour, parce que sinon bu élection bu ñëwaatee dañ koy gagné. Parce que Maguette Sène même sax ñun bu ñu joxoon Maguette Sène sax mu ñu signé Mbour sax moo ñu gën a Cheikh Issa, parce que ñii dañoo xiif ànd ak waa ànd dem yoo xamante ni amuñu dara. Tey koo ci te benn tubaleer benn buubu, tey ñoom ñëpp tey dèjà ku ne yaa ngi yor oto. Kon suñu kër la ñuy jaay, nañu waxante dëgg, c'est pas normal.
Il faut que Sénégal xam lan moo xew Falox. Lu fi xew moom mooy dafa am ay néew di doole yore seen i kër, ñenn ñi sàkket nañ ko def, ñenn ñi taaba taaba nañ seen i 10 dërëm ak seen i 2 dërëm ba commencé koo tabax. Ay nit di jógee fële si àll ba, kenn xamul fu ñu jógee, daal di ñëw andi seen i këyit ne monsieur le maire Cheikh Issa Sall moo leen jox ay këyit, kër gii ñu dëkk ñoom te tabax ko ñoom ñoo ko moom. Loolu moom moo xew biir fii Falox fi ñu taxaw nii. Ñi ngeen gis ñii ñëpp ay victime nañ. Nan nga mun a amee sa kër ñu jox la ko, nga am ay papiers yu leer nañ, fay sa xaalis, lépp loo xam ne nii yoon may na la ko pour nga yore ay papiers yu leer si kër, am nga ko. Un bon jour nga xëy nit andi camion suufam sotti ko sa biir kër ne man maa ko moom. Ñuy wax mu jaay la doole, yóbbu la police. Léegi nag dañuy laajte ban Sénégal nañ nekk. Daa am ñu am doole, am ñu amul doole. Su nekkoon suuf si tey dañ koo jël ne dañ koy joxaat askan bi, xoolaat ñu gën a néew doole ñu jox leen ko sax ñu wax. Mais suuf si dañ koy jël jox ko ñu ëpp doole, ñoo xam ne doolewuñu ko dara. Fan lañ ko teg ak ban injustice nañ war a xalaat rek bu toll noonu daal koy jël daal koy teg si population Falox mi. Ay waa Falox ñu fi dëkk ay Sénégalais lañ comme tout le monde, ay Mbuurwaa nañ comme tout le monde. Tey su nekkee dafa am loo xam ne da leen a métti, ñëpp a si war a jóg taxaw si pour jàppale leen. Ñoom nag tooñu ñu de, su nekkoon dañoo tooñ ñun duñ fi ñëw di leen jàppale. Si seen dëgg nañ nekk. Autorités yi, muy préfet, muy maire, muy waa impôt et domaine, muy tribunal, ñoom ñëpp ñun waa Mbour Justice adressé leen lettre pour wax leen ni que dañoo bëggoon a waxtaan ak yéen ci problème bii. Kon c'est-à-dire kon solution war na mën a commencer foofu, mais bëgguñu parce que xam nañ lu ñu def. Mënuñoo jël terrain jàmbur yi di ko sàcc nag. Sàcc sàcc nañ koy tuddee, sàcc aussi sàcc nañ koy wooyee. Dama ne Cheikh Issa su buggee jàmm kase fii si biir Mbour ak si terrain ak si waa population Falox, na leen bàyyee seen terrain yi parce que ñoom ñoo ko moom. Ñoom ñoo moom seen terrain, na leen ko bàyyee. Dama ne benn population bu mu nangu keneen di jógee si àll ba fekk la sa biir kër nga dëkk fi depuis 2019 wala yaa xam ban heure nga fi dëkk, mu jógee fële daal di ñëw fekk la fi nekk kër gi man maa ko moom parce que Cheikh Issa moo la jox këyit. Population bi nañu organiser wu, képp ku ñu gis mu jógee feneen si àll ba ñëw fi, ñu ne ko kër gi moom moo ko, dàq ko sa xaj. Bu leen nangu benn yoon keneen di ñëw fii nii di leen imposer quoi que ce soit. Yéen a nekk si dëkk parce que da ngeen am ay këyit yu leer nañ. Cheikh Issa nag ku mu jox këyit, képp kuy Mbuur waa, Cheikh Issa jox la këyit wala nga jënd këyit si Cheikh Issa, mooy la terrain bi yaa ko moom fa la xamal ni que këyit yu bon la la jox, da ngaa ñàkk sa xaalis. Ñu fi nekk ñii ñoom ay këyit yu baax, ñoom ñoo fi dëkk, ñoom ñoo moom terrain yi. Képp ku jënd feneen terrain, yaa xam yaa Cheikh Issa après fu ngeen jëm, mais du Falox. Léegi nag tey benn acte nañuy posé tey. Gis ngeen population bi ni ñu engagé woo, Takk seen brassard rouge parce que dañoo mer. Nit ñi lu ñu lekk ak lu ñu naan ak lu ñu fajoo nañu tal, taluñu ay yeneen affaire. Dama ne suñu toogee fii nii 2 jours, 3 jours te gisaat fi ay nit di fi ñëwaat, dinañ passer à la vitesse supérieure. Moom mooy la nag mooy organiser une grande marche jëmale préfecture, te préfet dinañu recevoir, incha Allah.
Amis internautes yu MMD Média, yaakaar naa nag ñoo seetaanandoo li nga xam ne nag mooy point de presse bi population bu Folox doon amal. Ci fàttali nag, Folox mu ngi bokk ci li nga xam ne mooy commune bu Mbour. Ci noonu nag dañu daal di ñëw bëgg leen a jaay doole ngir jël li nga xamante ne moom mooy seen i ay kër, jël seen ay terrain. Loolee nag lank nañ taxaw ni loolee du am fi nga xam nag mooy ci Folox. Bu leen maire bi gëstuwul ginnaaw, dinañu daal di passé li nga xam nag mooy vitesse supérieure, maanaam nag génn def marche ba préfecture ngir daal di yëglu bu baax a baax ni li nga xam nag moom lañ leen bëgg a daal di teg du dëgg, du yoon. Te loolee nag daal di nañuy pare pour teg ci seen bakkat ngir li nga xamante ne nag mooy doole bi ñu leen bëgg a jaay jógee fi nga xamante ne moom mooy fii nga xam ni mooy ci Folox. Lu ci mënti am nag, daañu leen toppal information bi ba xam nag lu wànnente mujjee ki gëtëm. Abonné leen MMD Média, dama jot suñu ay vidéo, def seen ay commentaire. Jaa ngeen jëf.